Salaamaaleykum mbokki taalibe yi murid yi ak bépp jullit bu ci bëgg a jariñu. Maa ngi leen di nuyu te di leen baaxe xasida ak Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne jullit yëpp a taxoon mu def ko ak mboolem ñu aju ci moom te aajowoo saafaru ci jëpp tawat ak kaaraange ci bépp noonu. Sunu maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko yónnee woon ab bataaxel di ko wax tawat ju muy jàmbat te bëgg ca saafara. Mu tontu ko joxe xasida gii, waaye mu mel ne murid yëpp a tax mu def ko, ndax néewut fahaaka dane fahaakum haasil abyaata. Murid yëpp da ko jaarale ci sunu maam jooju di Cheikh Ibrahima Fall, waaye bu ca noppee it murid yëpp a ko bokk, ku ne mën na caa jariñu ci sa pas-pas, waaye itam jullit bu ne mën na caa jariñu ci sa pas-pas. Kon fii jamono ji toll, tawat jii di wëreelu, ñëpp tiit ci, képp ku taxu xasida gi ne la wóor ne du la laal, te mën naa saafara jàngoro ju ne, mën naa aarit ku ne ci jàngoro. Mooy xasida gii may booleeg wax ji te sëriñ bi tontu ci Seex Ibra ne: wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu, faakum hasil abyaat shifaan min kulli daa'in wa hisnan xasinan min makaa'idi jamii al a'daa'i, yaa rabbi bil Mustafa al muxtaari min mudari shafihi ummatihi fi l badwi wal xadari. Xasida googu nag, ku ko mën nga di ko def suba ngoon, ku ko man sax nga di ko def julli gu ne nga jàng ko, ku ko mënoon sax bu la neexee di ko def juróom-ñaari yoon julli gu ne. Bu fekkee da ngaa yor ay gone te mënuñoo jàng, wala koo xam ne mënta jàngi, na ko bind def ko saafara, jàmb ko def ko saafara, ñëpp naan ci. Ma dolliwaat rek, feddiliwaat bayit bi ma waxoon ci Mawaahibu: salli wa sallim alal mukallim wa door yansim wa sun yaay. Muy bayit bi nga xam ne benn tomb amu ci. Moom it ku ko bind naan ko, def ko saafara naan ko, tawat lum la jege jege jege, incha Allah du la wàll, doo ci bokk. Maa ngi koy baaxee taalibe yépp ak bépp jullit bi.